Bu rafet la te grand bi teg ko, dafa bokk ci xel mu sell di fàttaliku doomu aadama yi nga xam ne peut-être xëy na caabi da leen féete ginnaaw, ñi wérut ak ñi laago ak ñi nga xam ne lu bari dafa manqué ci ñoom. Donc lii, j'espère que bu fekkente ne da ngay xeex pour la bonne cause te dara ñor la dul sa askan, lu mel ni buñ la ci ooyee, ma jàpp na war nga bokk ci njëkk a teew. Donc franchement, may remercier grand bi.
Ñoo bokk quand même, c'est normal.
Ma koy remercier bu baax parce que xalaat bi dafa rafet trop quoi, li dafa noble. Yal na Yàlla suñu borom dooleel la. Donc yal na Yàlla suñu borom dooleel la. Parce que di fàttaliku lu mel nii ci doomu aadama yi, lu def lu jur la njëriñ tey ak suba. Franchement, ça fait plaisir. Man Boutique Laye ma ñëw fii te incha Allahu rabbi maa ngi ci ginnaaw ba faw.
Ñu ngi lay kontaan. Ñu ngi remercier la.
Dañuy gis à chaque fois jigéen luy gën a xees mooy violence boo xam ne ñoo leen koy def à chaque fois. Sénégal mu toll nii en 2022, est-ce que loolu war ñu ko dépassé?
Waaw, war nañu romb loolu, war nañu romb di néewal doole jigéen, parce que jigéen dafa doon loo xam ne li ñu meññ la, te ñu am ay sœur, am yaay booy ñu sori lool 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 ci ñun. Kon donc ki nga bokkulul dara sax war nga ko mën a assister, war nga ko mën a dimbale. Kon lépp loo xam ne violence bu ñuy teg jigéen ñi la, dañ ko dakkal te xam ne jigéen lu sori la ci ñun quoi. Donc loolu moom c'est déplorable. Lépp loo xam ne ñu koy teg jigéen ci métit, nañ ci xaat ba loolu mu jug fi. Te ñi nga xam ne Yàlla def nañu loru, ñi nga xam ne tey aujourd'hui caabi féet na leen ginnaaw, ñu leen di ñaanal Yàlla suñu borom génn leen ci, ndax ndeysaan ñoom ñu ñeewantal lañ ci société bi quoi. Donc gën a fonk jigéen, incha Allahu rabbi. Tey 8 mars la, donc sama xol dafa fees parce que fête bu mel ni tey aujourd'hui maa ngi si doo ko taxaw, te grand bi moo tax ma taxaw ci. Vraiment, merci beaucoup.
Mais dernière question rek, gis nañ keroog le 22 mars bi passé, mu nekk inauguration boo xam ne ñoo ko doon def ci stade Abdou kii di Abdoulaye Wade. Gis ñu woon laay, pourquoi?
Non, maa ngi woon ci stade bi, maa ngi woon ci stade bi.
Gis ñu woon nga presté.
Waaw, loolu moom je pense que mbiru ñu koy doxal la, te je pense que ñëpp mënuñu prester quoi. Donc li amoon solo mooy ñu ñëw fekkee ko, fekkee nañ ko, te li ëpp solo mooy liggéeyal askan wi, liggéeyal Sénégal. Donc ñun sport dañ koy dooleel, te biñ koy tàmbali du woon jouer ci stade bi. Incha Allahu rabbi, ñu ngi ñaan Yàlla dem Coupe du monde, ñu defee ko comme nañ ko daan defee ba pare amaat ndam, incha Allahu rabbi. Loolu rek mu am solo quoi. Merci. Waaw, am na benn buñ defoon, je pense que tey la am 3 ans. Dañu am beneen communauté, dañu am yeneen followers yu bees yoo xam ne peut-être fekke wuñu woon loolu. Li ñu defaat rek mooy partager ko, mu ci internet bi, ñu sargal jigéen ñi. Te je pense que ku dem tey suñu page di nga ko ci fekk quoi. Waaw, 100 degré existe toujours, mais li ñu teg ci kanam mooy carrière Boutique Laye, te incha Allahu rabbi ay mbir la rek quoi. Donc jihaat ko ba feeñ la, après voilà, feeñal li ci des quoi. Noonu la demee quoi. Non, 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 du rey dara, du rey dara, du rey dara, du rey dara. Ñun ñoo far, du rey dara quoi, du rey dara. Jaajëf, jaajëf.
Bëggoon xam lu waral sa teewaay tey si bés bi.
Xanaa ñëw rek ndax tey tubaarkàlla jigéen ñee woote, dañoo ayatu ko ay wal sa moomee muy prison jigéen ñi. Macha Allah, ñu nekk ci biir, nekk ci lu tiis, lu metti, ñu ñëw te bëgg leen a bégal ñun ñu ci biti, ndax ñi ci biir dañuy bàyyi xel ñu ci biti, ñi ci biti war nañoo bàyyi xel ñu ci biir. Loolu moom ma indi.
Wax nga lu am solo, ñi nekk ci biir dañuy bàyyi xel
ñi ci biti, ñi ci biti di bàyyi.
Xel dem ci kër ga, xel dem ca waañ ba ak yeneen yu mel noonu. Tey ñu ñëw fii gis ci ay jigéen yoo xam ne dañ leen di tëj derrière les barreaux. Ban yëg-yëg ngay am boo gisee jigéen ñooñu?
Xanaa sa xol day tooy nag, sa xel day tooy, ndax dugaluñ fi seen bopp. Am ñoo xam ne juum nañ ba dugg fi, am ñoo xam ne ñàkk njuum te sax mën na leen fa dugal. Yàlla mooy dogal. Ku wax tey ndey la ndey njaalam sax mënut a dugg fii ankay boo xalaatoo da ngay xalaat ñi ci biir, waaw.
Violence faite aux femmes nekk loo xam ne dañ koy dégg ci àdduna wërngal këpp, waaye tamit ñu koy xeex bari lool. Lan nga ciy wax?
Violation baaxul fenn, baaxul ci réew, baaxul ci femme, baaxul ci homme, baaxul fenn la baaxut. Yàlla ñu Yàlla musal ci violation, rawatina bu domicile. Li may nag Pendo moom invité sama nawle bi tubaarkàlla, ma ñëw laaw la cat. Tey sama jëkkër moo togg añ, moo fóot daraaya, paase ko firima si ñoom right now. Loolu la def ak man tey. Ñun jigéen, journée de la femme, góor bokkul, jigéen a ko moom. Am déet, ay wax day jeex. Caméraman yi, am leen jàmm. Yéen journalistes yi, yàlla ngeen am jàmm. Ku ci am aawa, yàlla nga am ñaareel. Ku ci am ñaar, yàlla nga am ñetteel wala ñeent. Dafa xew quatre femmes am fukk rek fukk.